Su jëkkër bu ñu ko mayee, jëkkër ji day indi matelas wala pajaas. Ñu ni jëkkër ji ñëw na, indi na matelas, ñu ni kon xale bi dina tëdd tey.
Ci biir kër gi la ko jëkkër
Ci biir kër gi. Bu ko defee sa yaay woowi sa bàjjen ci guddi gi, yónnee fa ndaw ni ko jëkkër ji nee na da koy jël tey. Su ko defee sa bàjjen ñëw, moo lay sange ci biir kër gi, defar la li mu lay defal, jébbal la sa jëkkër bu pare tëdd nag. Bu sa jëkkër tëddee ak yow xolam sedd, mu génn fëgg sa bàjjen ni ko sama xol sedd na. jël ngegenaay li lépp ci biir kër gi.
Lépp ci biir kër
Ngay yuuxu, xale kër gi di dégg.
Yaay mère, est-ce que loolu xaw na am tuuti sutura tamit aussi?
Non, moo gën, parce que bi fi woy jeexee la woyu yi bari.
Bi fi way jeexee.
Wala woyu yi bari. Xam nga bi may laabaan sama doom ji fii, xale yu bari ci koñ bi bëgg nañ ko leen laabaan noonu. Dañ ni du sutura, mais moo sàmm xale yi, parce que boo laabaanee ni ma defal fii sama doom ji, laabaan ba minuit, toggu añ, toggu njogonal, ñu def lu ne. Ñoom Awa Ndumbe Sekk, Aminata Gueye ñëw, laabaankat yu mag yi ñëw fii toog, ñu yendoo laabaan ba ngoon ba minuit, ñu teg suñuy piis di maye. Waa koñ bi ñëpp génn di maye. Mais léegi am na xale bu nekk ci koñ bi dafay bëgg ñu laabaan ko. Léegi su naroon a yàq boppam, day téye boppam. Loolu kay moo gën nëbb bi. Léegi sama doom jooju bi muy dem boppam la àndal. Mais bi jëkkëram tëddee ak moom, dafa woote ni man naa ko jël si.
Yow nga jël si.
Waaw, ma ni ko maa ko jëli wala yaayam seen kër a ngi nii. Abi ni ma dafa tiit, yaayam yebal rakam ak jaamam ak wujju pettor ko sama doom, ñu dem jëli ko. Mi ngi ci TikTok bi, mu sollu rose, ñu di ko wàcce ci escalier yi. Soo xoolee di nga ko gis, dinaa la ko won. Ñu wàccee ji ko ci escalier yi, indil ma ko. Jëkkëram woo ma ni ma sama xol seet dina guy. Bi nu ko jiinalee rek dafa jooy.
Moom xale bi.
Sama doom. Te magam yépp noonu lañ def. Magam yépp dama leen a ragal soccet. Bu fekkee ni boo amee doom ju tëdd, dégg naa ñu ni nee nañu soo amee ñetti doom yu tëdd nga sàmm leen bañ joxe ndaw, àjjana nga jëm. Kon man dinaa dem àjjana, parce que sama ñeenti doom jigéen yépp dama leen a jébbale ñu am ndaw.
Alhamdulilah. Beneen bi mooy léeg-léeg nga gis comme yuuxu bi nga wax, yenn xale yi nga xamante ne dañuy politique nag mère. Am na ci xale yoo xamante ne ñu ngi créé ay ndaw comme ni nga ko waxee. Ah, même am na ci xale yoo xamante ne mën nañu politique, mën politique yoo xamante ne yuuxu ko du ca dara, waaye ñoo koy def rek ngir kii di.
Xam nga ndaw neexut a politique.
Ah.
Bariwul.
Moom ndaw.
Tuuti la. Jot ca nag dafa jafe. Lu tuuteet mën na koo yàq. Lu tuuti mën na koo yàq. Ndaw sidit la guy dagg rek. Mais lu tuuti mën na koo yàq. Ndaw neexut a politique. Kenn mënu ko politique.
Ah, mais xale yi koy jënd ci, ah, nee nañ pharmacie la koy jaay.
Waaw, bu ñu tëddee nga xam ne kii du jànq. Yéen xañ na du ngeen ko xam. Ñun galenu jiin bi tëgg bi jiin, ñun dañuy xam ne kii jànq la wala du jànq.
Galen bi moo lay wan.
Galen bi ñuy jiine. Suñu jiinee rek, bu ñu jiinee sabar gi rek, boo nga dégg da ngay xam ndax kii jànq la wala du jànq.
Moom xale, yow noo koy xamee? Yow ci xale bi ngay gisee réaction.
Sabar gi njiin bi ñuy jiin. Ngeganal yi dañ lay laaj 2000 wala 200 lañ daan laaj, léegi 10 000 la ñuy laaj. Lal ko. Teg ci làmb mi.
Lamb bi mooy.
Daal di jiin.
Mooy col bi.
Xanaa doo géwél, waaw.
Géwél bu gàlli rek.
Jiin daal di laajte xale bi ndax ndaw la. Bu sabar yi tëggee rek nga xam ne kii jànq la wala du jànq.
Mais yaay booy, attends, ba sabar yi tëggee, yow yaa koy xam ci réaction xale bi nga koy xamee wala?
Sabar gi bu tëggee, yow nga xam ne bu nungoo, nga xam ne kii ndaw la.
Bu sabar bi nangoo.
Bu nangoo. Bu nanguwul nga xam ne du ndaw. Ñun dañuy xam loolu, ñun laabaankat yi. Ñun mag yi géwél yi dañuy xam loolu.
Ndax loolu mës na la
Te xale bu tëdd. Xale bu tëdd, soo ko nee jàkk xam ne kii tëdd ndaw la.
Boo ko nee jàkk.
Nga xam ne ndaw la. Man musuma laabaan ko dul jànq.
Am na ci xale yi nekk foofu di wañaaroo ko, di bañ a dox ak di sóob.
Waaw, non, dina metti. Ah, fu dara musta jaar bu fa jaaree dina metti. Xale yi jigéen yi dañuy tëdd, xale piir bu tëddee nga xam ne kii dafa tëdd.
Du ñimee sax dugg ci biir toilette bi. Mais am na ci yoo xam ni ay caaxaan la rek. Xale yi dañuy dem léegi ñu déverser leen. Ñu ñëw takk seen bopp, sangu, toog ci kër gi di ko nëbb.
Waaw, moo tax fit googu ma lay wax ne la mën nañu créer lu ne.
Ah, xam nga ndaw neexut a créer, kenn du ko créer de. Man dama daan wax sama doom yi, ku ma ci jëbale amoo ndaw, da ngay bale ji.
Bale ji mooy?
Mbedd mi. Da ngay génn bale ji mbedd mi.
Topp mbedd mi di bale.
Di bale buntu kër gi ba mu set. Ndax wutoo mbubb, wutoo dàll, wutoo añ, fayoo luyaas, fayoo courant, fayoo ndox. May fanaan ci àll bi ba asamaan set. Su ma ñibbisee ci kër gi, lu ma am ma bokk koog yéen. Léeg-léeg ma ñëw, sama bopp bi di metti, ma tëdd di nelaw. Ngeen lekk ba suur, naan ba màndi, nga dem bazarder sa bopp. Boo tëddee sa jëkkër amoon ndaw, boo xëyee ma yelan la kaay roote wala nga dem bale ji mbedd mi. Dama lay toroxal.
Soxna Ndeye Fatou Diaby ku gëm ndaw la.
Waaw, ndax certificat la ci say fondement la.
Lan la mën apporter ko Lan la ko mën apporter moom ndaw?
Passeport jigéen la. Xam nga lu mu ko mën a apporter? Tëdd ak sa, nekk ak sa jëkkër ci biir kër, bu ni bërit ngeen wax ñaari baat, mun la imbécile nga, nga jóg ne ko ci lan? Ci sama deret wala ci lan? Tontu ko. Mais di nga gis jigéen joo xam ne jëkkëram da koy engagé, wax ko lu bon, mu ne pat xiim, parce que am na lu tax da laa sàng sutura.
Tey nga gis jigéen joo xamante ni mën na taxaw xool góor ni ko yaa ma ëmbal, góor ga bañ. Comme lu du jamono yi xewoon na ci diggante ki nga xamante ni mooy doomu Mapenda Seck Kéba, jigéen boo xamante ni génn na ni carrément moo ko ëmbal, xale bi am na 4 ans, mu weddi ko. Au début xale bi toppoon na ko, lu ne mu wax ko ko pour mu nangu, mu bañ. Mu jóg bu mu génnee ci internet bi la gars yi xam ne moo ko jur. Loolu tamit.
Xam nga, bañ sa deret moom ci mbon la bokk.
Ci mbon la bokk.
Dafa am benn xale boo xam ni ba léegi dama koy jooy.
Mooy kan?
Benn xale boo xam ne yaayam da koo sànni woon.
Da koo sànni woon.
Parce que ki ko yor xamoo ndax dina dem ba mata sëy, daje ku mbokkal ndey ak baay. Deret nu mu mënti mel nangul. Deret du fen. Jigéen ku mu ne yow la, yow la. Man day sama doom yi ku ci kuñ ci jiiñ ñi la yaa ma ëmbal, danaa ko nangu.
Même moom bu bañee, moom ki nga xamante ni moom la ñu jiiñ.
Non, man sama doom du bañ. Ndax damay xam ne mooma.
Sànni sa deret lan la la mën a kii mère?
Sànni sa deret kay mënta paase bon rek, mooy yàpp sa bopp rek. Te da ngay dem ay jëmmi jamono romb doom joo xam ne yaa ko jur. Loolu amoon na benn histoire bu amoon ci loolu. Romb sa deret. Ndik mu leer la ni kii yaa ko jur te ñimeetoo ko teg baaraam ndax yaa bañoon. Te mën naa doon lu ne nag.
Te yow xam nga ni sa doom la.
Te nga xam ni sa doom la te dootoo wax. Te mën naa doon lu ne nag. Mën naa doon lu ne ci réew mi. Nga bàyyi ko. Moo tax boo amee sa deret rek, waxuma nag kenn. Néew ma kenn yow la. Tudduma turu nit ni yow yaa ëmbal, néew ma. Parce que man débat yooyu duma ci dugg. Ndax man dafa xaw a am nu ma mel. Muy problème mu jàmbur sama yoon nekku ci. Ay waxi jàmbur sama yoon nekku ci. Duma tooñ. Mais daal man bu fekkee ni sama kër la, sama ñaari doomu góor yi, ku ci waaxu ba dikk ni ma kii moo ma def lii, danaa ko nangu ndax damay xam ne moom.
Non, jërëjëf yaay booy. Sénégal 7 bi ngi lay sant ci seet si gim la seet si. Tey nga dalal nu fii sa kër Géejawaay, waxtaan ak ñun. Ngay école boo xamante ni xale yi bu nu la dégloo rek, jàpp naa ni réew mi dina soppeeku waat wala dina defarwaat. Dañ lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, bu ko defee nu tàggatoo.
Waa, sama kàddu gu mujj nag, sant Yàlla, di julli ci yonante bi. Di ñaan rek li ma commencé woon, suñu réew mi am jàmm. Di nuyu nag sama doom ju baax, Faramaareen Kajoor Bawol Latti bi déggen mbaay dembey sa déggen mbaay kuraak faaleeg déggen. May nuyu moomi sekk sama doom bu baax, moomi Bugaan ngay dani. Di ko nuyu bu baax.
Seeni jëleen, seeni jëni jëleen Juuf xeej mi des ci dex bu réy gi ci Ndar, Waali Penda maa ngi mi ci belel moo ji tukulóor kura njéeme, sama doom jooju ma fonk. Di gërëm Waali, di gërëm Kiné Juuf yaayam. Parce que bu ma demee defee émission bi te tudduma leen, te il faut ma tudd sama doom jooju. Ndax damaa fonk lool. Moom mi damaa fonk. Waali damaa fonk. Chaque année mu yeewal ma xar ci sama buntu kër gi.
Moom Waly.
Fonk ma lool nag. Bëgg ma lool, teg ma place. Kiné Juuf yaayam fonk ma lool. Dama dem Ouest Foire bu yàggul xew. Mu toog, ma jóg tudd ko, gërëm ko, mu won jox ma xaalis bu bari. Man ko xaalis bi sax taxul may wax ak yow. Cër bi nga am ci réew mi, di dimbali xale yi, di dimbali jaboot yi, di jënd ay càngaay di ko yóbbu ca morgu ya. Di ko fa joxe, di xëy takk sa ndigg dem ca morgu ya, sang néew yi bañ set te boole woo dara ak coow. Muy Waali nag sama doom jooju, di ko ñaanal jàmm. Yëg na ma, fonk na ma, faale na ma. Boole na ma ci boppam, yaay boole na ma ci. Moomi sekk sama doom jooju boole na ma ci. At mu ne bu ma yónnee xarum tabaski da cay boole ay tusi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ñaanal sama njaboot, di ñaanal sama famille, di ñaanal samay bokk, di ñaanal sama xarit yi, di ñaanal sama rakk yi. Baye Mbay Caam barki démb sama bis bi def ci sot. Nag wu rëy la ma indil. Teg ci 300 000 ni ma nduggeel. Mortala sama mag bu góor bi jënd nag yow ko fii.
Ndeysaan.
Kër gii ma jàkkaar lool, monsieur le maire Mor Wari Guèye, su ko neexoon ni maire la day teg, mooy maire Njaarim Limaamu Laay. Su ko neexoon mu teg gardien ci buntu këram, mais dafa ubbi buntu këram kaw ba suuf, frigo yëpp, congélateur yi, mu sarse ko ndox ak boisson ba mu fees, ni ganu meer Njaabi bu ñu mar, bu ñu xiif, bu ñu mar, jox ma këram. Wut tracteur ni ko del séddale gani meer Njaabi, ni gan ku ñëw nañ ko indi fii. Di gërëm sama dëkkandoo yi, lekkuñu naanuñu, di togg. Maakan mi moo ma toggal njogonal yi. Waaw, Faat Cuun jabaru Mottaala moo togg añ yi. Waa ñoom Maam Jaara Njaay ñii ñoo defar njogonalu Maam Jaara yi ak Xadi Mbub sama rak ak Ndey Paan sama bàjjan Awa Ndumbe ñëw darma. Aji daaru ñii ñu ñëw darma. Wali Njaay sama rak, rakku Aziz, magu Aziz Njaay, ñoom ñëpp ñu ñëw darma ànd ak man defar le ma bis ba bis bi baax. May sant ñëpp di leen gërëm. Di ñaanal nag Alaaji Alsaan Mbaay, Yàlla yàggal ko fi, sagal na ma boobu bës dootu amaat ci réew mi. Bës bi ma may fii génn bu ne génn na ko, waaye génn bi mu génn fi dootul amaat. Njagamaa jigéen Mbaay sama sang boobu maa ngi koy ñaanal gudd fan. Mu ànd ak nag staff bi kenn desut, ñëpp ñëw, mënuma lim ñëpp, suma limee damay juum. Kumba Nguy Caam ak waa kër Alaaji Asan Caam, Ajaratu Adama Caam, waa këram, bu ma limee danaa am problème. Sam ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw. Ku ñëwul defal nga ma enveloppe. Ku ñëwul damaa mujj gi ba càgg ma ni wef bi mbaa du palantew.
Baloon lay bàyyi tey, am na xale bu tëdd, am na ndaw, wóolu nañu mère Ndiaye bi ñëw na ci bunt bi. Première réaction mère Ndiaye bi, lan lay wax xale bi?
Xanaa rek raas déem, man damay raas déem. Bu sëriñ si dee bàcc, dongo yi raas déem, daal ni sàkk liyaatu li laay tey baatu salawaatu li laay salaawu maaleykum ci raw gi. Raw gi raw bi la de, ngoro ko indi. Daal ni bette bi góor ñi xewal, xale bu ci ñàkkuk raw looy wax sa yaay ci bette bi góor ñi xewal. Daal ni say bañ, sa bañi ndey, loolu jar na ndaw a woddu say bañ, sa bañi ndey, parce que dangay am bañ, sa yaay am bañ.
Mi ngi doon.
Daal di laabaan, daal di laabaan nag rek muy raisonné ci sa dënn.
Nga koy yëg yow xale bi.
Nga koy yëg yow xale bi, xam ni rek li nga romboon rek yaa ngi dem dugg ci lu ko dàq.
Woddu 15 ans, 16 ans, 17 ans, nga woddu sa sër mu doon sa kumpa. Yàlla may la jëkkër. Sama doom jaa ngi nii, bu musaana génn di dem, dama ne ko naan yaa ngi doxaani fiir. Tey mi ngi nii, damay romb dem ca néegu jëkkëram, fanaan ak moom ba asamaan set mu dikk, te doo ko ni déet.
Déedéet.
Waaw, li mu romboon, xam nga li mu metti metti, tey am na lu neex.
Mi ngi noonu. Mère Diaby lanu amoon tey, defe naa kontaan ngeen, gis ngeen doyaloon sax ci moom, muy maire boo xamante ni ndaw ñi bu ñu ko dégloo, incha Allah, li ngeen xamante ni bëgg ngeen ko ci seen àdduna, ni ngeen bëgg seen àdduna demee noonu lay demee. Ndax nit la koo xamante ni ku am éducation la ci ni muy waxee, ku bëgg réew mi baax la, ku bëgg jeunesse bi baax la. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, suñu beneen numéro, incha Allah.